أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu, di am mbégte ci fekk waat jotaay bi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangu ko te bégal ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne ci ronam ak ci biiram la ñuy liggéeyee, di ci yëngatoo, lépp lu ñu def ci ñu ko def ci biiram ak ci ay ak bëgg ak bëggam, incha Allah. Yal Yàlla nangul lépp te defal na ci tawfeex ju kawe suñ njort. Noo ngi fas yéene wéyal itam waxtaan wi nga xam ne moom lañ tàmbaloon ci dundu Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, niñ ko baaxoo defe rek, wax ni Yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon nañ ne bi nga xamee ne woote na, Yàlla digal na ko mu woote lu mat 3 at yoo xam ne da ko doon làq ak a nëbbu. Ca ñeenteel ba la ko Yàlla wax nanga ko wax ca kaw. Ba mu ko tàmbalee wax ca kaw nag, waa dëkk bi mënuñoo muñ li yonente bi wax ak li muy woote, ndax ñoom amoon nañ diine joo xam ne lépp ak kéefër la ak bokkaale Yàlla, te bëgguñu woon dara lu ko soppi, ndax dañoo amoon ay intérêt yu leen ca nekkal. Ndax ci kaw diine jooju ak la muy yàqu-yàqu ci lañ jaare woon yilif arab yépp. Moo tax kilifay dëkk ba nga xam ne moom ñoo ŋànk mbir yi, xel xalaatut leen di soppi maanaam daraja jooju ñu nekkoon. Moo taxoon bëgguñu woon ku wax jëm ci jeneen diine ju bokkut ak jañ nekkoon. Moo tax bi yonente bi tàmbalee woote ci kaw, ñu tàmbali ko sonal, yemuñ ci moom kese, waaye mboolem ku gëm rek ñu tàmbali la sonal. Loolu foofu lañ doon wax ba agsi ne ci jamono yi coono boobu mi ngi tàmbali ci atum ñeenteel bi ca digg ba, ba ca mujj ga, ba ci atum juróomeel bi ba ca digg ba, muy gën di rëy rek, nga xam ne day tàmbali ndànk-ndànk di gën di rëy, di gën di metti, di gën di metti, ba ni mu àggee ci njobbaxtan la, dinañ ci agsi léegi. Bi mu demee nag ba metti ba metti nag, la yonente bi digal jullit ñi ne leen kat léegi bu leen fésalati seenug jaamu Yàlla ak nekk gi ngeen nekk jullit jëratul fésal, nga xam ne da leen digal nañ koy nëbb. Nga xam ne boobu buñ masaa di julli dañuy génn dëkk ba ba tolloog ba dem ba ca xur ya ci biti dëkk ba, ñu nekk fay julli, waaye dawuñu nangoo julli ci biir dëkk bi. Ci loolu itam yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa mujjoon dajeetut ak saxaaba yi këram, dafa dem ci genn kër goo xam ne ca pegg dëkk ba la ne, ku ñuy wax al Arqam Ibnu Abil Arqam moomoon ko, bokk ci maanaam al banu Maxzum, al Maxzum yi, ca wetu Safa, ca ginnaaw Safa, foofa la yonente bi daa dajeeg jullit ñi. Kër googa la mujjoon jàpp mu ñu fay daje, nga xam ne liñ daa def lépp ci nëbb la dem. Bu ma masaa di wax ak jullit ñi day dem ba foofa mu wax ak ñoom. Yàlla dogalit bi nga xamee ne mbir mi metti na ba metti, xam ngeen ne ci jamono yooyu la Yàlla wàcce suuratu Kahfi. Suuratu Kahfi ñetti laaj la yéefar yi amoon doon ko laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mooy mbirum ñi ñu tuddee asxaabul kahfi ak mbirum Muusa, Sayidna Muusa ak Xudar, Sayidna Xudar, ak lu aju ci ki ñuy wax Dul Qarnayni. Ñetti mbir yooyu yépp nag ci saaroo ba mu wàccee jamono yooyu, bokk na ci li ci jullit ñi dégg mooy gàddaay mën naa am. Ndax xam ngeen ne suratu Kahfi Yàlla da cee nettali ay jaamam yoo xam ni dañoo nekkoon ci dëkk di fa jaamu Yàlla, waa dëkk ba taxaw temm ci xatal leen, di leen xoqatal, di leen mettital ba nar leen a faat. Yàlla digal leen ne kat wa id i'tazaltumuhum wa ma ya'buduuna illa Allaha fa'wu ila al-kahf yansur lakum rabbukum min rahmatihi Wa yuhayyi lakum min amrikum marfiqa. Mooy ginnaaw sonal nañ leen, beddi leen, nar leen a faat, digal naa leen ngeen dem làqutu ji ca xunti male. Xam ngeen ne xunti ma bañ fa demee dafa nekk xunti moo xam ni bokkut ak xunti yi ci des, ndax dañ fa dem fekk ñu àgg fa akub coona, tëdd di nelaw. Yàlla dogal ñu nelaw fa 300 at yoo xam ne yeewuñ. La tax ñu man ko it mooy xunt mi Yàlla def jant bi bu maanaam bu fenkee day fenk, maanaam ni xunt mi bindoo jant bi du dugg ci biir xunt bi. Wa tara shamsa ida talaat tazawaru an kahfihim, jant bi jom bu fenkee day naaj wi ci bopp moo leen di moytu ñoom waa xunt bi, nga xam ne du dugg ci biir xunt bi lumière naaj bi. Wa ida garabat taqriduhum daata shimali, noonu la ko toppe, nga xam ne ña nga fa ni yëguñ lu gaar gi riir. Yàlla itam di leen def, xam nga nit ki bu tëddee benn place bi, benn place nit ku ko tëdd sa yaram fi mu ne microbe bi ci sa biir dañuy jur ay xeeti gunóor yoo xam ne dañuy lekk sa yaram yi, da ngay mujj doonaat suuf. Moo tax Yàlla da wax ne wa nuqallibuhum zaatal yamini wa zaata shimaal, maanaam dañ doon bërëndiku, léeg-léeg ñu wëlbatiku, léeg-léeg ñu wëlbatiku. Loolu moo tax seen yaram yàquwut. Ñu def ko fa nag 300 at yoo xam ni toftal na 3 at ci boo ko limee ci ati wolof yi ñuy wax. Léegi nag xis bu ngeen gisee saar woo kon tegtal la ngi ci ne ku nekk ci yoonu Yàlla bañ sonal la, sañ ngaa génn foofee dem ci beneen dëkk. Beneen xisaa ngi itam ci biir suuratu Kahf bi mooy Seydina Muusa ak Xudar. Nga xam ni Seydina Xudar la doon jëflanteeg Muusa lépp ay mbir la yoo xam ni kenn mënu ko dégg ci kaw gi. Xam ngeen dañoo ànd di dox, te moom ba mu ñëwee lam njëkk wax Muusa mooy bul laaj dara, loo gis neel cell, bul jéem a xam, li feeg waxuma la daal neel cell. Mi ngoog Muusa ne ko insha allahu loo ma wax rek dinaa ko def, du wala laa onsi laka amran, du ma la moy. Ñu dox ne tuut, biñ demee ci géej gi ñu dugg ci genn gaal, Xudar lam njëkk a def mooy jël sémmiñam di xar gaal gi. Te xam nga loolu ak tooñ lay nuru. Seydina Moussa ne ko waaw li nga def moom wax dëgg Yàlla lu mu doon? Mu ne ko xanaa waxuma doon bu laaj. Mu ne ko kon noppi naa. Ñu doxaat ne su dugg ci dëkk, mu taseeg ab xale rek génne paakam faat ko ren, jam ko paaka rend ko. Moussa ne ko nag lii moom wax dëgg Yàlla du lu baaxam. Nu ko waxati nukkuran, nu ko waxati mooy lii daal aqatalta nafsan zakiyatan bi xeyri nafsin laqad jiita shay'an nukkuran. Masalan jëf ji nga jëf du lu baaxam, ndax kii defu dara nga faat ko, te loolu it booy xool ci kaw gi dangay gis ne du lu baaxam. Mu ne ko xanaa waxuma loon bul laaj ak bul wax. Mu ne ko noppi na, bu ma laajaatee léegi nu tàqali ko. Ñu doxaat ne suut dem ci dëkk, sonn lool, xiif, bëgg waa dëkk ba may leen luñ lekk, waa dëkk ba lànk. Mu gis fa miir buy waaja daanu, mu bàyyi yitteem jëpp moom Xudar ne nañ taxawal miir bi, defaraatal ko waa dëkk bi. Musaa ne ko liit kenn xamul lu mu doon, yow ginnaaw ñii laaj nañ leen ñu bañ, ñaan leen ñu lànk, ñu ñëw di leen defaral seen miir yi daanu, loolu wax dëgg Yàlla kenn xamu ko. Mu ne ko nag fii lan tàqali ko ma yow. Li ma bëggee ne boo gisee xisa bi yépp ay mbir la yoo xam ne kenn xamu ko, waaye ca suuf mbirum suñu borom a ci ne. Lam ko wax mooy li ma doon def lépp Yàlla ma ko sant. Xale bee ay baayam ak yaayam dañoo baax, te suñ màggoon danañ jural seen yaayam ak baayam fitna joo xam ni mën naa soppi sax seen ngëm, moo tax Yàlla digal mu faat leen. Noonu la ko toppee, li mu def lépp ci ndigalu Yàlla la ko def. Loolu it mi ngi ci saar bi nga xam ne jullit ñi dañ ciy dégg ne kon li ñuy gis ci kaw muy mettit wi nga xam ne moom la jullit ñi nekkee itam tekkiwut ne maanaam Yàlla daa ànd ak ñi ëpp kàttan fi ne, tekkiwut ne itam mettit wi mooy wéy. Ci biir mettit wi xéewalug suñu borom moo ci ne, te yàgg-yàgg mbir dana soppiku, mbir yi dana soppiku. Te loolu bu fekkee ne waxtu bi may nanu ko, da ngeen gis ne mbir mi mujj na soppiku. Gaa ñi doon sonale mujj nañ ñoom it sonn, mujj nañ maanaam ñii am kàttan, ñi ñu doon sonal ñi am kàttan. Ci loolu nag la leen yonente bi digal ne kon mën ngeen a dem fi ñuy wax Xabasa.
Ne leen Xabasa kat dégg naa ne buur ba fa ne kenn nanguwut kenn ku tooñ kenn fi wetam, kon mën ngeen a gàddaay dem fa. Jullit ñi daal tàmbalee gàddaay booba la njëkk gàddaay, xam ngeen ne bariwut, ñi ngi tolloon ci 12 nit ci ay góor ak ñeenti jigéen. Loolu ñooñu ñoo njëkk gàddaay. Ka leen jiite nag ñooñee ñu ba ñuy gàddaay mooy Seydina Usmaan Ibnu Affan ak soxnaam si nga xam ne doomu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, muy Roqaya bintu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi sax dafa wax ñoom Seydina Usmaan ak Roqaya, wax ne ñoom ñooy njaboot kër gi njëkk a gàddaay ginnaaw Seydina Ibrahim ak Luut. Ñoom ñaar ñooy kër gi nga xam ne ñoo topp ca ñooñe, nga xam ne njaboot gi yëpp dañoo maase génn gàddaay, maanaam moom waa këram yëpp a gàddaay booba dem Xabasa. Fukki nit ak góor, 12 góor ak ñaar ak ñeenti jigéen ñoo xam ne Seydina Usmaan moo leen jiite. Bañ demee nag Xabasa nekk fa, fekk ba ñuy dem ci guddi gi lañ fexe ba làqtu rek dem ba, maanaam xam nga Makka ak Jidda sorewuñ, dem Jidda foofa la géej ga ne, ñu dugge fa ci bato yi. Waa Quraysh dañ leen a yeex a yëg, bañ leen yëgee jéem nañ leen a topp, waaye mënuñoo fexe ba jot leen, ñu daal dellu si. Yàlla dogal nag ca loola wax naa ne mi ngi ci atum maanaam juróom benneel bi wala juróomeel bi bokk, juróomeel bi ca Ramadaan ja nag dafa am bis fi waa Makka nekk ci pénc mi, maanaam kilifay Makka yi fañ toog, yonente bi fekk leen fa, ñëw rek tàmbalee jàng alxuraan. Fekk njëkk loola waa Makka nu mu ñëw doon diglu alxuraan, dañoo maase woon ci ne bu kenn diglootu ci alxuraan. Dañ daa sàcc di dem di diglu ci guddi gi, mujj nag ñu réunion ne daal bu kenn demati diglootu, ndax lii maanaam ginnaaw noo ngi koy contre di ko xeex, buñ fee nekkee diglu li muy wax ni loolu te lii ku ko fi diglu, ku ko diglu rek daan ko tuub. Léegi bu kenn diglu alxuraan, buñ leen yem ci loolu sax, mooy buy wax del xaddami ko yàq wax ji ba kenn du xam li muy wax. Mooy li alxuraan wax ne laa tasma'u li hadha alqurani walghaw fihi. Aywa, loolu lañ daa def, mooy bu dee wax fexe leen ba yàqal ko ci ay wax, nga xam ne li wax bi mu wax bu kenn dégg daal, del wax fee wala ngay coow wala ngay yëkkati leneen. Yàlla dogal nag yoon wi may wax ni nga xam ne moom loo fekk na gaañi gàddaay nañ dem Xabasa, yonente bi ci ca koor ga da leen a fekk ca penc ma, jekk-jekk rek tàmbali wax bismillahi rahmani rahim wan najmi ida hawa ma dalla saaxibukum wa ma gawa wa ma yantiqu an il hawa in huwa illa waxyu yuuxa allamahu shadidu lquwa du mirratin fastawa wa huwa bi lufuqi laala summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa ma kadaba alfuaadu ma raa. Masalan bi yonente bi wax, ñoom ñëpp dañoo maase ne cel, moomatuñ seen bopp. Xam nga arab yi ñoom dégg nañ wax ji moom, ñoom xam nañ lan lay teg. Xam nga alxuraan moom ki déggul arab mënta xam dayob alxuraan ak neexit bi, waaye alxuraan fi ne waxi arab yëpp buñ maasee waaye ak wesar yooyu yëpp du ci dara. Ba pare itam jeneen xeetu wax la joo xam ne moo dàq lépp it boole ci ni mu koy waxee ni dafa am cafka joo xam ni kenn mës ko dégg. Moo tax bi mu leen di wax ñoom moomatuñ seen bopp, ñëpp dañ ne cel di ko dégg, nga xam ne seen xol dara toq ci lu may li yonente bi wax di ko déglu. Bi yonente bi wax a wax wax ba àgg ci sujjóot bi, wax ne fasjudu lillahi afa min hada al xadiisi taajabuuna wa tadxakuuna wala tabkuuna wa antum saamiduuna fasjudu lillahi waabudu. Daal di sujjóot moom yonente bi, waa Makka gépp daal di sujjóot ñoom it, penc mi yëpp daal di sujjóot. Bi loolu amee nag, ña fekk doon jotaay ba nag tàmbali nag leen yedd, leen yéen daal sëñ bi mënut leen wax lu kenn dégg, yéen dégg penc mépp maa ci ànd ak moom sujjóot, loolu kenn mësu ko dégg. Yedd gi ñu leen doon yedd nag tax na ñu daal di fent nag wax joo xam ni moom araam sa ko, loo xam ne dara lalu ko ci. Ñu ne kat yonente bi muy wax da caa boole sunu xërëm yi, dafa xam ne tilkal xaraaniqul ula wa inna safaatahunna la turtaja. Maanaam xërëm yi yu kawe lañ te seen rammu ëllëg yaakaar nañ ko, loolu la ci boole, moo tax nu sujjóot.
Te loolu xam nga nekkut ci biir war nañu nekkut ci. Léegi nag bi loolu amee nag, loolu moo sabab ña demoon Xabasa, Éthiopie, dellusiwaat, ndax bañ déggee fekk dañ koo siiwal lool nekkat la tax waa Màkka sujjóot mooy yonte bi daa maslaa ak ñoom, da caa boole xërëm yi. Léegi nag waa Éthiopie ña fa nekkoon daa tàmbali daal di ñibbisi. Bañ déggee ne waa Màkka ak yonente bi am nañ jàmm ba déggoo, ñu daal tàmbali, ñu daal di ñibbisi. Waaye bi ñuy ñëw ba jub Màkka rek ci lañ yëg xibaar bu wér bi, xam ne kat loolu dara wéru ci. Ñenn ñi dañoo dëppaat dem Xabasa, ñenn ñi maanaam fexe ba dugg Màkka. Ñëpp ci ñoom dañoo fexe ba dugg Màkka, ndax xam nga daa sore diggante Màkka ak Xabasa, foofu di ko demaat day metti. Xam ngeen ne Màkka itam dañoo baaxoon, arab yi dañoo amoon aaday tey boo defee njaaxum ba génn dëkk bi, tey booy duggaat ci dëkk bi faw nit a lay gàddu ne man ci maa ko gàddu, lu dul loolu dañ lay faat boo duggee, amoo ci pexe. Moo tax ñenn ñi dañoo fexe ba lijjanti ku leen mën a gàddu, ña ko amul nag delluwaat. Yàlla dogal nag biñ agsee, ñi jot a agsi ñibbisi, yéefari Makk yi gën leen a sonal nag, coono boo xam ni kenn mëstu ko gis. Tàmbali di leen sonalaat, di leen defaat nañ leen daa def rek, li nga xam ne ci bari nett naa ko démb. Yonente bi wax leen ne leen mën ngeen a gàddaayaat. Xam nga Éthiopie ñaar yoon lañ fa dem, ne kon mën ngeen a demaat Éthiopie. Moo tax bi ñuy dem yoonu ñaareel bi booba ñu bari ñi demutoon dañoo far demaale. Ñi bi ñuy mujj ñi dem yoonu ñaareel bi mat nañ 83 ci bu ci Ammar ibn Yaasir bokkee, am na ñu ne bokk ci, mooy 82 kon ci ay góor. Jigéen ñi matoon nañ 18 wala 19. Loolu mooy yoonu mujj bi nga xam ne ci lañ gàddaay dem Éthiopie. Ba ñuy dem it fekk na boobu waa Makka ñi ngi koy bàyyi xel, xam nañ ne ñoom faw ñu demaat, ndax coono bii ñu leen di tegaat nii faw ñu gàddaay dem. Moo taxoon ñu doon def ay pexe ci ñu bañ a génn dëkk bi, waaye Yàlla defal leen tawfeex ñu fexe ba génn nañ ko doon def rek ca guddi, ci anam yoo xam ni waa Makka yëguñ ci dara. Topp nañ leen topp, waaye ju taxut ñu gis leen. Bañ demee nag yoonu ñaareel wi nag, waa Makka dañoo wax ne kat lii buñ ko seetaanee kenn xamul fan la jëm, ndax ñee mbooloo lañ, bàyyi leen ñu dem ci beneen buur di fa dajaloo, xamoo luñ fa nekkee, mën nañoo fexe ba song si waat ñu. Moo tax nan yónnee ca buur ba ci boppam Najaasi, wax ko mbirum gaañoo ñu daw, fexe ba mu jébbal ñu leen. Loola itam dañoo daal di yónni ku ñu wax Amru ibnul Aas ak ku ñu wax Abdullah ibn Abi Rabia. Ñaar ñooñu nga xam ne Yàlla daa dogoon Amru ibnul Aas ku ne xam na ko, doon ku bari am ku réewum xel te ñaw te xereñ te bari pexe, mook Abdullah ibn Abi Rabia mi. Booba jébbalooguñ, ñoom ñi mujj nañ jébbalu ñoom ñaar ñëpp, waaye booba jébbalooguñ. Ñoom la waa Màkka yónni nag ne leen da ngeen dem ca buur ba, boole koog nag addiye yu baree bari ak i alal yu bari ak xéewal yoo xam ni ak i bagage yoo xam ne dañ ne bu ngeen demee ngeen jox ko buur bi ak ña ko wër, ngir ñu delloo siwaat ñi dawee Màkka ñëw fa rek. Bañ ñëwee, Amru ibn As bi doon ko yow daa njëkk ci làbbe yi nga xam ne ñoo wër buur bi la njëkk a fexe ba gise leen kenn par kenn, kenn ku ne mu am addiye jum la jox ne la daal ñii ay xale lañ yoo xam ne tekkuñ dara, te buñ nekkee fi dañ leen di yàqal, dañoo dëng daw fee ba kii ba ngeen fexe ba buur bi jébbal nu leen, nga xam ne moom nañ dellu si. Ba làbbe yëpp daanaka xaw a ànd ak moom, ñu doog a dëgg àgg ca buur ba. Biñ ñëwee Najaasi yu ne ko wax digal Abdullah Amr ibn al-As ne ko waxal li la yëkkati. Amr ibn al-As ne ko yow buur bi, dafa am ay xale yoo xam ne seen xel neexut yu jógee suñu dëkk bale ca Makka. Dama ko wax ci wolof nii rek ndax boo ko doon waxaat ci arab di ko fi loolu day gën a gudd. Ne ko ay xale lañ yoo xam ni xilmaanun sufaha, maanaam xale lañ yoo xam ne seen xel neexut, te it maanaam dañoo bàyyi seen diine ja seeni maam nekkoon ak seeni baay, te toppuñ la yow ci sa diine. Ndax xam nga Najaasi xam nga chrétien la woon bu gëmoon ak chrétien la, maanaam diine Seydina Isa ca la nekkoon. Mu ne ko ñoom bàyyi nañ suñ diine te yow it ñëwuñ sa diine ji, yeneen diine ju kenn xamul fu mu bàyyi ko ca lañ nekk. Yemuñ ci loolu, Maanaam lu ñaaw lu ne dañ koy wax ci sunu yàlla yeeg ak lan gëm nun. Dañoo génn daal aw xeet. Léegi nag ñoom dañoo daw wut si la, ñoom ñëpp ñu ñëw ci sa dëkk bi. Seeni kilifa nag ak waa dëkk ba ak seeni baay ak seeni nijaay ak seeni mbokk ñoo nu yabal, bëgg maanaam nga delloo leen fañ dëkk, ndax kat bàyyi leen ci sa dëkk bi sax wóoru, ñoom ay nit yàqkat lañ. Ba mu waxee wax ba àggal, làbbe yi njëkk a jël kàddu, làbbe yi ci wetu buur bi ne buur bi, ah, kii daal li mu wax wax na dëgg, gaa yi kenn xamul fu ñu jógee daal, te teqale koog seeni bokk, fat leen wóoru, nañ leen delloo. Waaye Najaasi yi ni ko yonte bi waxoon da doon ko maandu, dana léegi bu leen gaawtu, nañ woowi ñooñu ñuy wax jullit ñooñu nga xam ne dañoo daw ñëw fi, nañ leen woo ñu wax ñoom ba noppi, ñu doog ci jël ab dogal. Bañ leen woowee, xam nga jullit ñoom booba dañoo daal di dogu ci ne insha Allah buñ wax lu dul dëgg moom nañ wax dëgg rek, maanaam buñ fi nekk di wax lu wérut, lu mën a laaj nañ wax lu wér rek, la ci def ñu bàyyi ak Yàlla. Ba ñëwee itam dañoo jël seen kàddu jox ko ki ñuy wax Jaafar Ibnu Abdul Muttalib, Jaafar Ibnu Abi Talib bokk, mu nekkoon magi Seydina Aliyu, doomi Abu Talib la. Bi ñëwee buur bi laaj ko ne ko waaw yéen, Najaasi yi ne ko yéen diine ji ngeen dugg ba teqalikoog seeni bokk te dugg nañ sama diine ji jooju, jën diine la war a doon? Jaafar jël kàddu gi wax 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 ju gudd ne ko yow buur bi daal, nun ay nit la ñoon yoo xam ne ci réer la nekkoon, daa jaamu ay xërëm yoo xam ne noo ko daa yàtt ci suñu loxo yi, di lekk médd, di def lu ñaaw lu bon lu ne nu def ko, façon ñaaw teef wu ne def nañ ko, ak mbokk it dañ ko daa dog ak a yàq, kuñ masaa dëkkalit ci tooñ la ñuy dëkk ak yow, ak ñaawal dëkk gi ñu dëkkaale yow, ku man sa morom duma, ku ëpp sa morom doole lekk ko, ku mën a nax sa morom rek nax ko. Ci loolu nag Yàlla yabalal nu ab yonent boo xam ne ci nun la bokk, xam nañ aw askanam, xam ak dëggoom, xam ak wóoram, xam ak fegoom. Bi mu ñëwee lim nu wax nu mooy na ngeen jaamu Yàlla te xam ne benn Yàlla moo am, yàlla yu bari yi xel nanguwu ko. Te itam mboolem li suñ bàyyi nekkoon ci ay xërëm, jaamu xërëm, mu ne ngeen mu ne nan ko bàyyi te jaamu Yàlla. Te itam mu digal nu ne dee leen wax, ñuy wax wax dëgg lanu digal, ak loo dig nit nga def ko na nga ko digee, ak jokk bokk, ak rafetal ak dëkkaale, ak fegu sa fegu, maanaam bañ a tooñ kenn, bañ a rey nit, bañ a def lenn lu ñaaw, bañ a wax lenn loo xam ne du doon lu maanaam wax lu dëgg, bañ a lekk alali jirim, bañ a xas soxna soo xam ne su baax la. Digal nu itam nuy julli ak di génne suñu alal di ko jox ñi ñàkk ak di woor. Noonu la ko toppee di lim yi Yàlla digle yépp. Daa cee teg na nag bi mu waxee bi mu nu digalee loolu lépp nag nu dëggal ko, xam ne lii mu wax moo gën a baax lan nekkoon. Ci loolu lan ko gëm, topp ko, tàmbali di jaamu Yàlla, bàyyi xërëm yañ daa jaamu, li Yàlla bëgg ci noonu ñu nekk ca, lim daganal ci noonu ñu daganlu ko. Ci loolu nag suñ mbokk yi tàmbali dinu fitnaal ak dinu mbugal ak di ñu duma ak di ñu metital. Sunu yonente boobu nag xamal nu nenu yow buur bu maanu nga, te ku ñëw fi yow kenn doo nangu ku fi tooñ kenn ci sa wet. Moo tax nu daw nun ñëpp wut si fii ci sa dëkk bi. Najaasi ne ko waaw, sa yonente boobu lam wax ne Yàllaa ko wax, ndax yor nga ci dara loo mën a nettali muy alxuraan ji? Ayo, mu ne ko axa kay, mën naa laa nettali kay. Daa tàmbali di jàng alxuraan moom it, tàmbali da jàng suratu Maryam. Bismillahi rahmani rahim. Xam nga alxuraan maanaam ak wax nu mu mën a doon rek, masalan xol bi nga xam ne day jàng nii, day wax fi ne moo aju moom ci la aju. Léeg-léeg fi ne nit di jàng xasida baat ba neex lool te du def benn jeexit ci sa xol. Waaye léeg nit koo xam ne baat ba dara du ca naqari, day naqari lool, waaye la muy wax day gaaw a jeexital ci sa xol, parce que jëmmi xol bii jàng le rek moom ci la jeexit di aju.
Moo tax gaa yu njëkk yi ak yonente bi rawatina, nga xam ne mooy seen sang ñoom yëpp, maanaam saxaaba yi bu ñuy jàngal Alxuraan day jeexital ci xolub ñi koy dégg. Moo tax Jaafar dañoo wax ne bi mu tàmbalee jàng suratu Maryam, kaaf ha ya ayun sa dikru rahmati rabbika abdahu Zakariya iz naada rabbahu nidaan xafiya qaala rabbi inni wahana alazmu minni wastaala arrasu shayban wa lam akun bi duaika rabbi shaqiya. Bi muy jàng ba mu yàgg, buur bi ci moom tàmbali ronkoñ yi génn, labbe yi itam tàmbali ñoom it kenn ku ne ñi kii seen lonkoñ di génn ñi, maanaam nga xam ne wax ji dugg na leen. Najaasi yu mel ne maanaam bu doon ni ma ko mën a tudde xeetu xaal la wax la ko def, daal ne ko yéen daal ak lu mën a xew rek duma leen delloo ci seeni bokk. Daal di wax Omar ibnul Aas ak Abdul ak waa ji nga xam ne moom la àndaloon, mooy Abdullah ibn Abi Rabia, ne leen yéen insha Allah mën ngeen a dellu, addi yi ngeen fi indi woon sax yóbbaale leen ko, duma leen jox gaañ yi mukk, xalaatu mukk. Daal cee teg ne ko man Yàlla bi may jox nguur gi maanaam gëruma ko mu doog ma ko jox, da ko neex rek mu jox ma ko. Moo tax nit Yàlla du ñëw ci man ma di leen génne mukk. Ñaar bi itam bi ma koy jox nit ñi maanaam lañ doon wax ci man Yàlla topp leen ci, ndax bu leen toppoon du ma jox nguur. Moo tax nag yéen li ngeen wax ci gaañ yi du ma ko déglu ba di leen génne sama dëkk bi. Daa di wax nag Jaafar ak jullit ñi ne leen yéen antum suyumun bi ardi. Suyum wax nañ ne ci làkku Éthiopie ci jamono jooja làkk wañ doon làkk mooy am ngeen kaaraange sama xeet yi. Du ma ci yem, mooy ku leen ŋàññi ku leen xas sax dinaa ko teg ay daan. Ayo mi ngoog. Te itam maanaam montagne yii nii ngay gis li muy rëy rëy, buñ ma ko tegaloon ci or ba mu fees dell, loolu duma ko jëndeek maanaam jëraluma lor kenn ci yéen ñii nii. Loolu daal mooy yéen am ngeen kaaraange daal, yéen a ngi ci jàmm. Ñu daal di féex nag. Najaasi xam ngeen daa mujj tuub, mooy li mujj wër, mooy li wër, daa mujj tuub, xam nga dugg ci lislaam. Waaye fi ne loolu dañ caa yemul, mooy biñ génnee Amr ibn al-As day ko bari pexe, dane Abdullah ibn Abi Rabia man samay mbir jeexagul, am naa xalaat bu ma am, nan delluwaat ci buur bi. Ci suba sa nee mu dellusiwaat ne ko daal daa am loo xam ne sax démb àggunu ci, mooy gaa yi li ñuy wax ci Isa boo ko déggoon moom doo leen fi bàyyi ñu fi ne. Xam nga ñoom chrétien nga xam ne dañuy wax doomu Yàlla la ak nangam, maanaam li ñuy wax li da ko bëggoon wax ne ñoom li ñuy wax ci Isa naa du nitu kese la ak du doomu Yàlla ak nangam yooyu la yaakaar ne bu ko waxee dana kii. Moo tax mu ne ko léegi dama bëggoon nga laaj leen li lan mooy seen xalaat ñoom ak seen ngëm-ngëm ci Isa moomu alayhi salaam. Najaasi yi daal di woo jullit ñi, Jaafar ñëw, ba ñëw it ñu waxati lañ waxoon rek, bu ñu demee lu mën a xew nañ wax dëgg rek. Mu laaj Jaafar, Jaafar doon ko am xel, ne ko waaye yéen lu ngeen wax ci Seydina ci Isa? Jaafar ne ko nun de liñ ci wax mooy Abdullahi, Alxuraan li mu ci wax yii rek la, mooy Abdullahi jaamu Yàlla la, wa rasulu ab yonente la itam, ab yonente bi Yàlla la itam, wa ruuxuhu ruuxuk suñu borom la goo xam ni moo ko jël def ko ci soxna Mariam nga xam ne amul baay, maanaam ruux goo xam ni ni Yàlla sàkke yenn ruux yi la ko sàkke rek. Wa kalimatuhu itam alqaaha ila Mariam, ba tey itam baatub suñu borom la ni ko Alxuraan waxe, mooy Yàllaa ne kun fa yakun, ci loolu la ko bindee. Waaye xam nga Seydina Isa amul waajur wu góor, amul baay. Maanaam Yàlla bind na nit koo xam ni amul ndey, bindaat nit koo xam ni amul baay, bind koo xam ni am na ndey ak baay, bind koo xam ni amul ndey ak baay. Yàlla moom mooy ki xereñ, moo man lépp. Seydina Adama xam nga amul baay amul ndey, Isa moom am na ndey waaye baay la amul. Xawa am na baay ndax ci Seydina Adama la jóge waaye amul ndey. Mi ngoog am na ñun nit ñi ci des ñëpp nag dañuy am ay ndey ak baay. Léegi nag bi mu waxee moom Jaafar ba àggal, buur bi ne ko lii nga wax daal ak la Isa doon jàngale benn la. Nee na labbe yi ci wet gi tàmbalee xàddami ko, mun leen yéen a xam de, ndax lim ne leen benn la, loolu la kii xam. Moo tax Najaasi yi dafa mujj tuub. Léegi nag bi loolu amee nag, Amr ibn al-As moom daal dellu, ñu xam ne lañ doon nar dégg nga am mën sottiwut.
Ci loolu nag la Quraysh ne léegi daal mbir mi daal lenn rek koy saafara, mooy Muhammad mii nga xam ne moo waral coow li, nan ko faat, mbir ñu noppalu. Ndax ginnaaw li coow coono yi ñu am, addi yi ñu def, dox fii ba fee, te loolu lépp dara soppiku, mbir mi di gën di yokk, nan ko faat. Ñu daal def délégation ñëwaat ci Abu Talib. Bi ñëwee nag tàmbali di ko xupp, di ko wax ne ko: ah, yow Abu Talib daal, xam nga ne ñun jox nañ la cër, te itam weg nañ la ndax sa at yu bari yi nii, waaye nag liñ la may xam nga ne ëpp na. Sa xale bii nga xam ne yow rek yaa dox suñu diggante ak moom, mu nekk li suñ bàyyi nekkoon lépp mu ne caaxaan la, di xas sunu bàyyi ak di leen wax ne dañu amutum xel, di leen sikkal. Loolu daal wax dëgg Yàlla, xam nga buñ ko seetaan yow rek la. Léegi nag danoo bëgg nag mbir mi moom daal tey mu jeex tey daal, benn daal moom nga dox sa suñu diggante ak moom saafara ko, wala yow nu boole la ak moom xeex leen yéen ñaar. Abu Talib biñ ko waxee loolu nag, loolu xaw a rëy ci moom tuuti, xupp gi ñu ko xupp noonu xaw a rëy ci moom. Mu daal di woo Seydina Muhammad, wax ko li waa Makka wax. Seydina Muhammad jaar fa mu jaaroon ne ko: wallahi law wadau shamsa fi yamini wal qamara fi yasaari ala an atruka hada al amra xatta yudhirahu llahu aw ahlika fihi ma taraktuhu. Yonente bi ne ko: giñ naa ci Yàlla ne waxuma la alali àdduna, waaye jant bi joom bu ngeen ko jëloon teg ko sama loxo bii, maanaam loolu mbindeef mënu ko, ma xam ne loolu kiimaan lay doon ba weer wi itam ngeen jox ko, ngeen tegal ma ko sama càmmoñ bii, loolu bu boobaa du tax moo bàyyi lii ma ne. Bi mu ko waxee rek ronkoñ gi tuuru alayhi salaatu wasalaam. Abu Talib daal di koy ñeewantewaat nag, yërëmaat ko, ne ko: man it giñ naa ci Yàlla ni du ma la jox gaañi mukk, waaw, li gaa yi bëgg du ma ci ànd ak ñoom mukk. Ne ko loo mën a def it, loo mën rek, loo bëgg rek bu la neex nga def, insha allahu daal maa ngi ànd ak yow. Daal cee teg ay bayit yoo xam ni ilaa yawmi din taarix du dañ di ko seeral Abu Talib, mooy li mu wax ne ko: wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim xatta uwassada fi turaabi dafina fasda bi amrika ma alayka gadadatun wa wabsir wa qarra bi daaka minka uyuna. Masalan giñ naa ci Yàlla ne bala ñu agsi ci sa kaw, ci man sama néew la ñuy jaar. Maanaam Abu Talib moo tax nit ku baax la, nit ku baax la moom. Boo tax moo gis, moo tax borom xam-xam yi dañuy werante moom jullit la am du jullit, ndax xol bi moom gëm na Yàlla moom. Te itam lim jariñ Seydina Muhammad défendre ko jamono jooju, bu dul woon ak moom, maanaam xanaa Yàllaay dox diggante mag gaañi mi ngoog. Ne ko sa xol na sedd, insha allah moom bala ñoo agsi ci kaw rek sama néew la ñuy jaar. Bi loolu amee nag, Quraysh toog ay fan gis ne Abu Talib deful dara, Seydina Muhammad leen romb di dem ak di yàq ji dem ak dikkaat. Ñu defaat beneen délégation demaat ci moom ne ko daal léegi nag xam nañ ne sax Muhammad moo am na fu mu la toll, ndax ni mel ci yow wax dëgg Yàlla leen li doo ko man. Léegi liñ bëgg mooy jox la ki ñuy wax Amaara ibnul Walid ibnul Muxira, doomu Walid ibnul Muxira, ku ñuy wax Imaara wala Amaara, doon xale bu yeewu te baax lool te bari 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 am pexe, bari ay pexe. Ñu ne ko nag dañoo bëgg xale boobu ñu far jébbal la ko mu doon sa doom, lu la neex nga def ko, di ko jëfandikoo ci loo bëgg, mu nekkal la fi daal, te nga jox nu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Abu Talib ne yéen li ngeen bëgg xam ngeen du ma ko def, yéen neen ma bëgg jox seen xale bi ma di ko añale ka reeral di ko dundal, ma jox leen sama doom ngeen faat ko, loolu kay xam ngeen ne xalaatuma. Ki ñuy wax nag al Mut'im Ibnu Uday Ibnu Nawfal jël kàddu ne ko daal Abu Talib wax dëgg Yàlla fu ne jaar nañ faa yow ngir bëgg laa bëgg daal yow am pexe, waaye fi ne yow nag nii xoo waxal. Abu Talib ne ko daal jaru leen ak man fen, waaw li ngeen bëgg laa du def, te itam lu leen neex daal man ngeen caan, lu leen neex rek man ngeen caan, man daal fi ma ne maa ngi fi. Boo seetloo ñaari dikk yu mujj yi, xam nga loolu lépp mi ngi ci diggub juróom-benneel at mi, maanaam juróom-benneel at mi bi yonent bi tàmbali woote ba am juróom-benneel at, ca digg ba ci la lii lépp ci la ñaar yi xew. Ci loolu itam la lañ tàmbali ñoom it Defi pexe ngir faat Seydina Muhammad, nga xam ne moom léegi amatul kuñ ci seet, seetatuñ ci Abu Talib, luñ ko mën a reye rek ñuy def noonu. La ci jëkk mooy ku mel ne ki ñuy wax Utayba, doomi Abu Lahab, mi yoroon kenn ci doomi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moom lañ fexe ba jañse ko ci yonente bi. Benn bis mu fekk yonente bi fi mu toog ci penc mi, ba mu ñëwee ne ko: man de ad najmu ida hawa boobu nga wax yëpp wedd na ko, yëm ma ci lool sax, alladi danaa fatadala yooyu yëpp gëm ma ci tus. Yonente bi wax mu daal di ko ma tufli ko ci kanam gi, ñu wax rek mu song ko, daal di jàpp mbopp bi tàmbalee xot ga nit ñi téye leen. Yonente bi moom luñ ko masaa def du fayu, daa daal di yëkkati ay loxoom alayhi salaatu wasalaam ne: allahumma sallit alayhi kalban min kilaabik. Suñu borom, maa ngi lay ñaan daal waa ji nga boole ko ab xaj ci sa xaj yi. Te xam nga ñoom xam nañ ñaanu yonente bi. Loolu ba bañ ko defee Utayba ay fan la ca teg, Yàlla dogal mu ànd ak ñenn ci waa Makka di dem Saam. Benn dañ doon wuti marchandise, waaye dañ doon dem Saam fu ñuy wax Syrie tey. Ba ñu dem nag ba tollu bërëb bi ñuy wax ak Zarqa. Zarqa ci yoon wi fekk àll bi, xam nga àll bi day fàtt taraj. Fi ñuy dox nii ba mu yàgg rek ñu seen, ñu yëg ne gaynde ngi ci seen ginnaaw. Dañ ne tuxet rek seen gaynde gi, ndekete gaynde gi moom it mi ngi leen di topp ndànk di def tey ngir bëgg cee fàdd kenn. Moom tey moom ba mu ko séenee la ne Muhammad faatu na ma bu yàgg, lu man wi la waa nar a faatu laa wax ne wallahi akili kama daa Muhammadun alayhi qatalani wa huwa bi Makka. Wallah daa ne moom de giñ naa ci Yàlla gaynde gi man rek lay lekk tey, ndax na Muhammad waxoon xam naa dara du ko sopp moom ba mu nekk fa Makka la nekk faat ma. Nam ko waxoon nag fa ñuy dox ba mu yàgg gaynde gi wut si leen, gaa ñi daw rek mu njëkk koo jot daal di lump bopp bi gaynde gi. Aywa, kooku kenn la ci ñooñu. Am na ku ñu wax it Uqba Ibnu Abi Mi'yat, moom it waa Makka mën nañ mas nañ ko jañse ba mu fekk yonte fi mu toog ci Kaaba gi di julli, bi mu sëggee ni rek mu jël tànk bi bës ko ci bopp loxo yonente bi, di ko bës, di ko bës ba maanaam yonente bi bët yi maanaam da nga am xulli wax dëgg Yàlla alayhi salaatu wasalaam. Ba tey it Ibnu Ishaq lim nett wax ne Abu Jahlin moom it def na loolu ay yoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy li ma nett loon démb. Ak it benn bis mas naa ñëw ne faw ma jël sama tànk bi, maanaam boo bis bu sëggee rek dinaa ñëw njatt ko foofu. Uqba Ibnu Abi Mu'ayt moom mas na ko fekk jël loolu, dinaa ci ñëw léegi. Waaye Abu Talib, Abu Jahlin am na bis boo xam ne moom it danaa ko def. Ba mu demee ba ca ba jege yonente bi moom it Yàlla dogal mu jekkee ki daw nam defoon daw daal di samp aw xelam. Ñu laaj ko: waaw Abu Talib, Abu Jahlin looy def ni? Mu ne bi ma demee ba jege yonente bi damaa gis lu mel ne bopp gileem boo xam ne bokkut ak gileem yi, ponkalam bopp moo xam ne xam naa bu ma seqi woonum jege mu seex ma, moo tax ma arrière. Ci loolu itam Abu Jahl am na boo xam ni lam def moo tax Seydina Hamza tuub, dinaa ci ñëw léegi. Waaye Ibnu Ishaq itam nettali na ne am na boo xam ni waa Màkka neen dañoo toog ca penc ma, ñoom ñëpp daal di waxtaan ci mbirum Seydina Muhammad. Kenn ku ne daal nun daal wax dëgg Yàlla lii nuy seetaan du lu jëm kër, te itam kii liñ ko muñal daa bari, faw nan ci def pexe. Nee na yonente bi fañ ko waxee rek yonente bi jógee këram ñëw romb leen di wër kaaba gi. Nee na kenn ci ñoom di ko wax wax joo xam ni kenn mënu ko dégg, wax ji ñaaw. Yonente bi wër ba mu ñëwee ba tolluwaat ak ñoom it mu dellooti ca wax ko wax joo xam ni kenn mënu ko dégg. Yonente bi ba mu wëree ba àggal tolloog ñoom ne leen: yaa ma'shara Quraysh, walladi nafsi bi yadihi laqad ji'tukum bi dabxi. Maanaam yéen waa Quraysh, giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne sama nos mi ngi ci loxoom, maanaam faagagal leen ni ñëpp moom moo ma tax a jóg.
Da leen doon xupp. Gaañ ñëpp tiit moom it, ñoom ñëpp kenn ku ne ne yegg rek, ndax xam nañ ne moom ni mu ko waxee incha allah bu mutu noonu la demee. Wax na itam am na ci ñoo xam ne sax ginnaaw ba ñu ngi ñëw di maslaa ak moom, bañ bëgg mu ñaan lu leen génne ci wax jooje. Nee na ca suba sa rek itam yonente bi delsi fa mu taxaw di julli ca Kaaba ga, ñoom ñëpp ñu mas jatt ko, fekk ko jatt ko fa di dóor ak di weq ak lu ne ñu nekk ci alayhi salaatu wasalaam. Nee na Seydina Abubakar, soxna Asma wu nettali na ko, Imaam Buxaari nettali na ko, wax ne si soxna Asma nee na Abubakar daa jekkee rek ñu ne ko sa waa ji daal boo gaawut moom da ab néew nga fa fekk. Nee na mu riire këram rek wut si leen. Bi mu ñëwee maanaam ñi ki mu njëkk a fekk, yaakaar naa Abu Jahl, maanaam am na kenn ci ñoom ki mu fekk ci kaw yonente bi rek da ko daa riir rek, da nga am faddu ko rek ànd ak moom daanu fële tàmbalee dóor. Gaa ñi itam fekk ko fa moom Abubakar moom it di ko dóor, di ko dóor. Uqba ibn Abi Mu'ayt wax na ne moom moo jël ay dàll moom di ko ko kurfañ ba mujj nee na kanam gi xàmmee woo bakkan beeg ak bët yi fu mu jëlee, kanam gi daa maase riir maase loo ci deret, xàmmee woo lii mooy bakkan ak lee mooy nangam. Waaye la ca doy waar mooy Abubakar bëggam bëggum bëgg yonente bi, wax ne dajaa doon xëm moom keroog bañ koy bàyyi moom daa xëm moom Abubakar radiyallahu anhu. Yàlla dogal bañ demee ba ngoon ba guddi fekk ay bokkam ñëw nañ jël ko yóbbu kër ga. Bañ demee ba ci guddi nag ca la ximbaliku mu Abu Seydina Abubakar. Waaye ba mu ximbali ko lam njëkk a wax mooy maa faala rasulullahi, waaw yonente bi du mu def. Mbokk yi ne ko yow doo tal sa bopp, yow yonente bi moom lu mën a def yow yaa ngi ni doon faatu, ñëpp jàpp na da ngay faatu tuuti ñu suul la nga naan yonente bi. Ca la mbokk yi mer nag jóg bàyyi ko fa ak yaayam. Yaay ji lijjanti ngir jox ko lekk, mu ne ko giñ naa ci Yàlla bala maa lekk damaa xam nu yonente bi def. Yaay ji ne ko man yonente bi nga xaw ma ko te mënumaa dem këram. Mu ne ko da ngay dem ci ki ñuy wax Ummu Jamil bintul Xattaab, boo demee laaj ko dana la wax fu yonente bi ne wala nu mu def mbiram. Yaayam dem ci Ummu Jamil, Ummu Jamil ne ko man daal wax dëgg Yàlla xaw ma yonente bi fu mu ne ak lu mu nekkee, xanaa bu la neex daal nu ànd ma xool sa doom jooju nga wax. Ummu Jamil wax ne bi mu ñëwee ba gis Seydina Abubakar rek daa yuux ngir melo yi mu ko fekk ak dóor yu métti yeeg ak ni yaram yi mel. Waaye Seydina Abubakar taxaw temm ci ne moom bala moo lekk mbaa mu naan daa xam lu yonente bi nekk. Ci la ko yaayam ne ko mujj ne ko nag yonente bi ci jàmm la ne, dara jotu ko, xewlul. Mu ne ko léegi itam bala ma mën a xewlu damay dem ba fa moom. Ci la ko yaayam lëng ak Ummu Jamil moomu bañ àgg ci Daarul Arqam ibnu Abil Arqam, mu fekk fa yonente bi alayhi salaatu salaam. Bi mu ñëwee bi mu ko agsee rek daa daal di fóon loxo bi, tàmm nag di jooy di jooy di jooy di jooy, ne ko nag yow moom lu mën a xew rek ginnaaw yaa ngi ci jàmm rek alhamdulilah. Fekk yonente bi itam Yàlla defal na ko jàmm, taxut mu am ci coono lool ca dóor ya. Loolu lépp boo seetloo ay mbir la yoo xam ne day firndeel ni ñoom seen yitte moo doon kon faat ko far benn. Foofu nag la Yàlla defe nag ñaari jàmbaar nag dugg ci lislaam nag, muy Hamza Ibnu Abi Hamza menn ibnu Abdul Muttalib, ne kon bàyyi bu ndaw ci yonente bi, ak Seydina Omar. Ndax yonente bi fan yee daa ñaan wax ne daal suñu borom maa ngi lay ñaan nag nga dëgëral diine ji nag ci kenn ci gaa ñi nga xam ne moom buñ ci duggee ñu wekk ko, ndax ba wéguñu woon maanaam benn jullit. Hamza li ko tax a dugg ci lislaam mel na ne waxtu yi dem na, waaye ba neex nu yem foofu, bu subaa nu dale foofu. Seydina Hamza ak Seydina Omar ibn al-Khattab, ñaar ñooñu bi ñu duggee ci lislaam nag ci la lislaam ci la mu soppi ko ay mbiram nag, ci la mujj lañ daan nëbbu feeñ, làqtu gi ju bàyyi ko, ci lañ mujj daal mbir yu bare bari soppi ko. Moo tax Sëñ Tuubaa boo gisee Seydina Omar da ko fonk lool, waaw, wax ne moom al Faaruq mooy bi mu ñëwee ci la dëgg ak neen teqali ko. Kon bu subaa dañu tàmbale foofu. Ma jeexal rek ci li ma doon wax mooy weer wi itam di weeru gàmmu, day weer wu am solo. Sëñ Tuubaa da ko fonkoon, te itam képp koo xam ne Sëñ Tuubaa ngay dàkk, gis naa ne boo ko ci dàkkee Di nga jot Sëñ Tuubaa, di nga jot yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa daa àgg ci wax ne li mawlidil muxtaari sirrun yuktamu id sawnuhu anil wara yanxatimu. Maanaam weer wi am na secret yoo xam ne dees koy nëbb, maanaam nit ñi waruñ cee joti. Maanaam loolu ci ngay xamee rëyaayu maanaam weer wi ak li ci ne. Sëñ Tuubaa boo gisee bari na may yoo xam ne day wax ne ci weer wi laa ko amee, dinaa ci ñëw insha Allah benn bis. Waaye itam màggal lu mel ne bisu guddi yonente bi, sëñ bi da cee digge yu bare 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 bari. Wax naa fan yëpp bi seet ma wax benn. Tey ji itam dinaa ñëwaat ci benn. Man ma wax li mu wax ne ixyaau mawlidil basir yaxmil iyaala wa duyuur, ko mokkal, fihi shifaun lis sudur. Barakallahu fika. Mu ne ixyaau mawlidil basir yaxmil iyaala wa duyuur fihi shifaun lis sudur li kulli haadin yantami. Loolu rek bu fekkoon sëñ bi waxu ci leneen te wax loolu rek doyan na ci ñu fonk guddi gi. Mooy dafa wax ne boo di dundal guddi gi, maanaam yaxmil iyaala wa duyuur, dundal gi nga koy dundal dana Yàlla dana ci jaare sàmmal la sa njaboot, sàmmal la sa kër. Ixyaau mawlidil basir yaxmil iyaala wa duyuur fiihi sifaun li sudur li kulli haadin yantami. Maanaam màggal guddi gi, sëñ bi doo wax ne ku koy def jëmmi màggal gi nga ko màggal la la ci Yàlla faye bokk na ci mooy yaxmil iyaala wa duyuur, maanaam da lay sàmmal sa njaboot, aaral la leen, sàmmal la sa kër. Maanaam loolu rek jar na ko, jar na lu ko ëpp sax sëñ. Bari na mag ñoo gis ni ñu taxawal kër, maanaam kër ga të taxaw, benn dépense du fa am, wala waa kër ga bi set kenn tawat nga yóbbu hôpital, boo ñëwee keneen tawatati, wala yow sa bopp dara doo ko mën, wala ngay xëy ci marché ba doo am dara, loolu lijjanti mu ta nga mujj dugg ci njabarkat yi ak sëriñ tariyaax yi, koo demit mu jël la nga yor lépp wax la loo xam dara du ca kii, nga mujj nag mere ñëpp. Waaw, nga xam ne da ngay mujj mere société bi. Jafe-jafe yooyu boo gisee murid yu njëkk yi, jafe-jafe yooyu dawuñu ko am. Li muy wax lu bari bari mooy Cheikh Mouhamad Wuld Ahmed Misk, nga xam ne mag nekk murid bu mag di borom xam bu mag, docteur la, dëkk fi Mauritanie, moo bind téere yu bare bari, Fatawa Ibn Taymiyya fil Mizan ak Karamat Cheikh Bamba ak téere yu bare bari. Dafa wax ne moom seetlu na ne maanaam murid yi nekk Mauritanie, seetlu na ñoom ku ci jël maaxoos bi, wirdu maaxoos da doon am murid, ndax ñoom seenu murid lu ci bari dañ koy li ñu koy firndele mooy jël wirdu maaxoos. Yoo xam ne seetlu na nag ña fa jël wirdu bi di ay murid, ñoom ñëpp dañu am salaaxul xaal te dañu gudd fan. Loolu la seetlu. Maanaam salaaxul xaal mooy du ñu am problème, jàmm ci la ñuy ne waxtu ak mbégte moo xam ne daanaka problème buñ maanaam mën nañu bañ yor dara, waaye problème buñ jub Yàlla fa saafara ko. Murid dëgg-dëgg noonu la daa def. Murid dawut am problème. Murid bu amee problème rek war naa seet boppam ak muritam, ndax ñekkut lu koy xajamal. Moo tax nag bokk na ci nag maanaam yi nga xam ne mooy may murid yi loolu, mooy lu mel ne fonk gi ñu fonk gàmmu. Sëñ bi wax na ne sëñ suñu borom bokk na ci lim la ci defal mooy yaxmil iyaala wa duyóor, da lay sàmmal sa njaboot, aaral leen, sàmmal la sa kër. Am na ñoo xam ne kër yi ñu am daan kër goo taxawal mu lakk, ñaari baar ñett télé bi yàqu, ëllëg maanaam da nga mbaar mi daanu fee, boo ëllëgee da nga am cin la yàqu, boo ëllëgee da nga am lal bi rës. Maanaam bisu seen nga nekk coono ci kër goo xam ne Yàlla nag bu la sàmmalee kër gi yooyu yëpp da nga ciy mucc. Maanaam loo kër ba am dépense rek, kër gi jàmm jàmm ji ne bay moo fi ne. Yàlla na Yàlla defal jooj jàmm. Loolu rek jar na dëkk di gàmm waxtu wu ne. Yàlla na Yàlla defal tawfeex yi di ko màggal at mu ne. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.